Kumis ak li ci koor gi, loolu doy na waar. Loolu doy na waar. Booy kumis ak li ci koor gi daal, loolu doy na waar. Ibrahima daal nee na mooy jëkkëru yoon Yàlla yow. Waaw, Ibrahima mooy jëkkëru yoon Yàlla yow. Yow waay waay. Booy kumis ak li ci koor gi daal, loolu doy na waar. Ibu mooy jëkkëru yoon Yàlla, loolu doy na waar. Yow booy kumis ak li ci koor gi daal, loolu doy na waar. Mooy Assane daal nee na ñu
Yéen kaay leen seetaan fi mu génne.
Ki ci mbokk la ki ko mën.
Barke Cheikh sañse sama yëf la.
Ah, mbokki Kolda, mbokki diaspora, mbokki Sénégal, lu bees, lu bees a bees, Ndukumaan Samba Diop alias Bàcci Diop et frère, waa kër Serigne Fallou Mbacké.
Tamit xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Gis nga ni ma mel.
Man daal, man daal.
Macha Allah, xoolal ni ma.
Ana ñi daan dem ma Ndakaaru Njaay wala ba Bamako ngir ut fa ay tissu? Eey, jàpp leen ni bés ni ki tey seen coono jeex na, ndax lépp li ngeen daan ut am na fii ci diwaanu Kolda. Ay tissu yu am classe, waaw, ay tissu yu fashion, ay tissu yoo xam ne foo ko sol ba romb ñépp daal di naan macha Allah. Yow mi am ngénte wala mariage wala sax anniversaire, boo ñëwee ci sama mag ju baax joojulee di Bàcci Diop et frère, loo bëgg am na ko. Ay palmaan, ay Getzner, super 100, fil à fil wala sax brodé autriche bu am maanaa te couleur boo soxla am na ko ci ay njëg yu xéewalee.
Waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit, xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Gis nga ni ma mel.
Man daal, man daal.
Macha Allah, xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Bàcci Diop nee na nag fàttewul itam benn yoon góor ñi, ndax ñoom itam ci lañu bokk. Kon daw leen gaaw def ni kumbis, dem ci marché central bu Kolda, Bàcci Diop et frère, waa kër Serigne Fallou Mbacké, rue Feu El Hadj Demba Koyta, ci wetu hôtel Moya. Ku ko bëgg a contacter nag, jëlal numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 717 88 37 wala sax 77 726 96 63 wala boog 77 201 75 86. Ayca.
Bari bari ma ne leen chabala am caaj dégg daaj bari feeling baaj bandi sañse ngay wër kay ma jox la li ngay laaj.
Destination Serigne Bamba Jaajëf, horaire Magnan Transport. Yéen ñi nekk Kolda ak li ko wër, bëgg a dem Ndakaaru Njaay, seen coono jeex na, ndax ay bus yu mucc ayib la leen Magnan Transport indil. Yéen ñi mënul toog toogaay bu yàgg ci bus, loolu jeex na bis ni ki tey. Ay bus yu spacieuse, ay bus yu climatisé, ay bus yu ànd ak connexion wifi laa lay tegal nii. Waaw, di ngeen tukki ba yegg te doo leen yëg benn coono. Waaw góor Maniang Transport. Suñuy destination nag nii lañ ko tëralee: départ Kolda tous les jours, rendez-vous 3 heures du matin, départ 4 heures du matin par bac. Am na itam départ 10 heures. Départ Dakar lundi, jeudi, vendredi ak dimanche, rendez-vous midi 13 heures, départ 14 heures. Te leneen li ci gën a neex mooy soxlaatul ngay déplacé wu ngir jënd ticket, da ngay toog sa biir kër def sa réservation ci numéro yi ma lay jox: 78 455 78 54 wala 77 214 49 98 wala boog 77 136 62 28. Su dee Dakar nga nekk nag, mën nga woote ci numéro bi: 75 637 25 76.
Ak horaire Maniang Transport, tukki bu ànd ak mbégte ak xel mu dal.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Yaa Oustaz.
Waaw, na ngeen def?
Yaa Oustaz, ñu ngi ziar.
Ñoo ngi delloo ziar bu baax a baax, macha Allah.
Alhamdulilah.
Yéen a ngi ci jàmm. Sant bi nan la?
Faye.
Faye, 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 Faye Camara.
Camara, Camara, Camara.
Acca, bismillah, jëlal chaise bi.
Ah, doo bàyyi ma.
Déet, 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 jëlal chaise bi, jëlal chaise bi, jëlal chaise bi ñu toog, waaw.
Macha Allah. Yaa Oustaz, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi delloo ziar bu baax a baax.
Lay ziar bu baax a baax a baax.
Yéen a ngi ci jàmm.
Ah, di jégalu de. Waxtu bi ñuy dox nii daal. Wax dëgg Yàlla, boo wooree ba heure bi da ngaa war a noppal. Waaw, ñu ngi koy tuub bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Tuub rek, tuub rek, yaa Oustaz. Ah, yaa Oustaz.
Naam.
Man kat dafa am lu ma jaaxal lool, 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 lool. Ma ne woon daal, il faut que ma ñëw ci nitu Yàlla dëgg mu mën ma ko wax.
Dëgg la.
Am naa ci yaakaar bu baax ci yow. Dama takk jabar. Mu nga ca kër ga. Mais daal du ma defal dara, dara, dara ba boole Yàlla boole jël. Lu ma mën a wax rek, mu ne moom mënal na boppam, mënal na boppam. Mënal boppam bi yëpp nag, restaurant bi mu yor kese la. Te man borom këram laa, man maa ko takk indi ko ci kër gi.
Dëgg la.
Du ma toggal, du ma fóotal, du ma yekkal. Leneen ak leneen sax dama koy rus a wax sax. Dama koy rus a wax sax. Ma ne woon nag naa ñëw fii rek, ndax fii ma jóge sori na lool. Ma ne woon naa ñëw fii ba ci yow.
Waaw.
Ma diis la loolu rek, nga wax ma li ci Yàlla wax.
Incha Allah.
Waaw, li ci Yàlla wax ci weeru koor bi. Moo loolu daal moo tax ma.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yow Oustaz.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm bu baax. Baax a baax. Est-ce que mun naa toog?
Toog. Waaw, am gan sax.
Loolu garaawul. Kii sama jëkkër la, wax ma rek bu dee mun naa toog wala mënu maa toog. La kay, yëgoy mun a am jàmm am. Nit kay moom bu tooñee day yàkkamtee boole. Ayca, maa ngi lay déglu, waxal.
Mbaa jàmm?
Jàmm rek la, na wax, maa ngi koy déglu.
Ñu ne ki sa borom kër la.
Sama borom kër la, waaye na expliqué moom lan moo ko fi indi moom.
Ki daanaka wax na lépp, ah.
Damaa bëgg rek mu répété waat, na répété waat li mu wax nii. Li mu waxoon sànq li lépp moom sama biir nopp bi. Na répété waat.
Waaw. Yow lan moo ci sa xalaat yow ci li mu wax?
Oustaz, damaa bëgg nga seede ñu ci lenn.
Waaw.
500 francs chaque jour, 100 chaque jour, 100, 500 francs, 1, 2, 3, 4, 5.
Waaw.
500 francs chaque jour nga jox ko sa jabar.
Waaw.
500 francs nga jox ko sa jabar, nga ne chaque jour moom na ko dépensé, ndekki, añ, reer. Mu toggal la si dépense sa ndogu, toggal la si sa reer ak sa xëdd si 500 francs. Ak ñu.
Waaw, atte bi daal mooy lenn. Est-ce que moom am na lu ëpp 500 dina ko jox?
Entreprise la yor.
Entre la.
Entreprise la yor. Booleeg sama biir restaurant, moom moo ma ubbi restaurant bi.
Dafa ubbi restaurant.
Voilà, damaa commencé liggéey rek.
Waaw.
Mu ne ma jarul nga may signaler, jarul nga may signaler. Damaa ko commencé liggéey bi rek, mu ne ma carrément léegi yow nii mën ngaa def. Man mooy sama jëkkër. Lan lañ wax si lislaam? Nit ki boo yoree sa jabar, bu fekkee day liggéey sax, di la war ci moom def. Léegi moom chaque jour mu ne ma lal ko. Léegi man loolu dinaa ko def. Wax ci loolu. Ayca yow waxal, waxal, maa ngi lay déglu.
Waaw, Seydina Ibrahima. Waaw, dégg naa li ndaw si wax. Islam nag li mu santaane mooy su fekkente ne nit dafa yor soxnaam, li ko war ci wot, ci naan, ci sol, lépp góor gi la war. Góor gi moom la war. Ba tax na nag, li nga fi indi moom xaw naa doy waar, waaye jigéen ji rek maa ngi koy wax ni ko suñu yaayu Khadija dafa am ni mu nekkee ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekkin gi mooy maanaam lan? Mooy Yonent bi Yàlla da koo bindoon mu doon nit koo xamante ne la mu am bëriwut. Bu dépense jotee, Khadija li mu amoon mooy da ko yëkkati jox ko Yonent bi, mu delloo ko ko pour muy dépense ci biir kër gi.
Muy benn. Ñaareel nga mooy bu liggéey soxna taxawee mu nekk soxna, waaye bu joxe dépense jotee moom da daal di yëkkati jox ko yonent bi, bu subaa yonent bi daal di ko delloo xaalis bi, mu daal di ko dépense.
Moom nga war a def.
Loolu mooy yoon. Daa ne ko moom am na bu fekkente ne
Moom du yonent bi, moom du yonent bi. Moom du yonent bi, danga mooy déglu rek. Xam nga oustaz nag bu ñuy àtte dañuy àtte dëgg. Ah, nga dangaa war di àtte dëgg. Te yonent Moussa nga wax, kii du yonent Moussa, moom du yonent sax. Ibu, bàyyi ma yow, maa ngi yow du fii, maa ngi yow kër ga la. Yaa ngi dégg wax boobu noonu. Kon booy àtte day dangay àtte dëgg. Dangaa ne woon yonent bi, kii du yonent bi, ndax bu nekkoon yonent bi du dóor jabaram, du ko tëkku si digg nit ñi, di ko saaga. Bàyyi ma, bàyyi ma, bëgguma problème. Léegi chaque jour mu may def loolu yëpp, may wax mu naan ma 500 francs ngi nii, boo paree nga lii ko. Mu ngi yor xaalis, bu yoruloon xaalis te sama yoon nekku ci, bu yoruloon xaalis sama mën naa di ko yekkal si restaurant bi di ko yóbbu. Lan moo tax du ma ko yekkal si restaurant bi di ko yóbbu? Ndax dafa yor xaalis ba pare du ma ko jox. Pour lan? Bu ma xool Ibu, bu ma xool, dégg nga, du ma la wax jëkkër yoonu Yàlla, du ma la wax dara. Ibu laa lay woowee. Bu ma xool, tàngal nga sama xol bi ba ci kanamu Yàlla.
Kenn du sàllalu jëkkër.
Waaw, tàngal na sama xol bi.
Déet, waay waay, bul sàllalu sa borom kër nag.
Sàllalu ma ko, sàllalu ma ko de, dama koy sànnal.
Waaw, baax na. Léegi li ma la mën a wax mooy que li ma la wax ci weeru koor gi, muy weer goo xam ne weer gu tedd la, weer gu ñu war a jaamoo Yàlla, am loo xam ne danga ko war a doxalee. Bu la joxul dépense ci la Yàlla may, te moom mu koy yëkkati woon, yow yaa ma wax ni moom moo la ubbi restaurant bi, kon nag yéene na la.
Yéene bi yëpp dafa ne woon naa jox sama yaay, liggéeyal nga jox sa yaay. Léegi moom bu liggéeyee du ma jox, pour lan?
Waaw, mais moom delloo ko ci moom rek, loolu du dara.
Kon du lekk.
Loolu du dara. Jéem ko, dégg nga, ah, jéem ko, dégg nga.
Naka bu subaa nay joxe dépense.
Waaw, dina joxe dépense incha Allah su ma waxtaanee ak moom, mais da ngay jóg jéggalu ko.
Mënuma koo jéggalu.
Incha Allah dina la jox dépense bu doy.
Du chaque jour moo may tooñ nga bëgg ma jéggalu ko, chaque jour moo may tooñ.
Jéggalu ko rek, jógal jox ko loxo.
Man kay moom.
Waaw, jéggalu ko rek.
Sukk moom du ma ci boole. Du ma ci boole.
Sukkul ko rek, loolu du dara.
Du ndax da nga bëgg ma baal ko, da nga bëgg ma baal Jëkkër yoonu Yàlla, baal.
ko. Da nga koy baalu, da nga koy Déet, da ngay jóg jox ko loxo nag, sukkul ko nag.
Xam nga du baalu rek nga wax, xam nga du baalu rek nga wax, du baalu kese nga wax.
Kese la kay.
Jëkkër yoonu Yàlla, jëkkër yoonu Yàlla, baal.
Doo jóg jox ko loxo, jógal jox ko loxo ngir Yàlla.
Waa léegi yow noppi, man dinaa ko jox daal, dangaa war a noppi. Yow bu doo àtte dëgg, boo waroon àtte dëgg kay, xam nga ne kii moo tooñ, nga naan naa jóg su ko jégalu, naan nga naan nga lii.
Jéggalu ko rek.
Toi baal ma. Bu subaa ba ma leetee du ma la bàyyi noonu, yow du ma la bàyyee noonu. Bu ñu yeggee kër ga naa la dóor ba ngay bëgg a dee. Naa la dóor ba ngay bëgg a dee, baal ma àq, dégg nga.
Kenn du dóor jëkkëram, dégg nga.
Gis nga li ma lay wax.
Kenn du dóor jëkkëram, dégg nga. Yaa ngi may dégg.
Waaw, boo nekkee di xuloo, di xuloo, di xuloo ba ñëw ci kanamu kilifa gi.
Xam nga ne waxoo dëgg, yow xam nga ne waxoo dëgg.
Astafurlah. Kenn du ko wax sa kilifa, dégg nga.
Kon wax nga dëgg. Yow xam nga kii lu mu wax rek nga ne
Waaw, mooy sa kilifa, mooy sa kilifa, jéggal ko rek.
Man kay jéggal naa ko léegi, man jéggalu naa, moom du jéggalu, du jéggalu.
Déet, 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 moom du jéggalu, dafay bàyyi li mu daan def. Yaa ngi dégg? Waaw, boo demee kër ga, fexeel ba li la war ci moom nga def ci njaboot gi, macha Allah, ngeen koy def, dégg nga? Incha Allahu rabbi.
Bu subaa del àtte dëgg, bu subaa del àtte dëgg, ndax xam nga ne tey ban ma ñëw fii nii, nu moom xam na ne lu mu def baaxul, du yoon, lu mu def yëpp du yoon. Léegi man ma ñëw nga may def noonu, nga may naan naa ko jégalu, pour lan ma koy jégalu?
Mooy sa kilifa moo tax, mooy sa kilifa, dégg nit kenn du ko jox dégg ci kaw kilifaam.
Kon waaye moom xam na ne du nekk ci yoon, du moom xam na ne nekk ci
Loolu mën ak moom la, su fi ñëwaatee daa ñëw ci waxtaan ak moom, dégg nga.
Waaw, baax na, yaa oustaz, li nga wax yëpp dégg naa ko. Bu neexee Yàlla, li Yàlla santaane ci weeru koor, incha Allah dinaa ko xel di def ci moom ba mu mat sëkk.
Incha Allahu rabbi.
Waaw, bu neexee Yàlla.
Foofu la waroon njëkk.
Kooku moom na sa xol set.
Waaw, incha Allah.
Waaw, na sa xol set.
Baax.
Man dama ne woon damay ñëw fii ñu waxtaan bu baax a baax a baax.
Dëgg la kay, dëgg la.
Mais ginnaaw Yàlla dogal na mu tombe ci moom ni. Ah, wax dëgg Yàlla, ñun ñaar ñëpp déggandoo nañ ko.
Dëgg la.
Ah, ku nekk di nga def sa warugar.
Incha Allah.
Incha Allah. Bu ma xëyatee, dinaa ko jox dépense.
Waaw.
Bu ma ko amul sax, dinaa ko wuti jox ko ko.
Du loolu mooy dëgg. Du loolu mooy dëgg.
Baax na, jërëjëf. Waaw, wàññi température, bul mer nag, ah. Waxtaan ngeen ba jubóo kay. Léegi kay ànd leen rek jàppante.
Waaw, baax na.
Ànduñu, jàppante wuñu fenn. Du yaa ñëwoon, du yaa ñëwoon, demal sa yow, macha Allah, sapala. Xam nga doo nuyu jigéen. Bu fekkoon loolu dinaa la nuyu. Waaw, maa ngi dem de.
Waaw, baax na, yaa oustaz.
Bu ma topp rek, dangay bàyyi ba ma ñibbi ba pare nga doog a ñëw. Dangay wax ko mu toog fii ba ma ñibbi ba pare mu doog a ñëw. Boo ma toppee si yoon bi laa leen dóor ba nga jóg.
Soxna yi moom dañoo doy waar.
Wallaay, am naa kersa lool.
Ah, déedéet, déedéet.
Gis nga de, nii rek la dëkk ak man de.
Waaw, macha Allah, da ngay Waaw.
Nii daal la dëkk ak man.
Li mu lay def yëpp, Yàlla dana ci sippi ay bàkkaar.
Wallaahi,
waaw, jaamu Yàlla la, muñal ko.
Dëgg la.
Kon ko bàyyi na ay mbokkam, bàyyi léppam, ñëw sëyal la te Yàlla tax, muñal ko ci kaw lool.
Baax na, incha Allah.
Seydina Omar, nit dafa ñëw ci moom di ko àq si jabaram. Ñëw bay yegg ci sàqet yi, seen Seydina Omar ñu poñe ko ba mu taxawee ñaari Baaraam yi mag yi. Waa ji bëgg a yooru ndànk wàññeeku, mu ne ko: "Eh, yow lay waxal, kaay." Mu ñëw, mu ne ko: "Lan la, lu xew?" Mu ne ko: "Man de sama soxna dañ doon xuloo ba mu jëlee loxoom bi, baaraam bi, di ma ko def nii. Waaye man poñewu ma woon de. Bi ma ñëwee ba jub si la nag, gis naa ne yow dañ laa poñe te ngay amirul muminin. Mu doon lu ma jaaxal, ma xam ni kon war naa dem muñi." Seydina Omar tontu ko ne ko: "Kii de moo tax ba dàquñu ma ci njaaloo. Su ma tilimalee moo may fóotal, su ma soxlaa lekk moom moo ma koy toggal, moom mooy toppatoo njaboot gi. Moo tax ñu war leen a muñal." Waaw, baax na ñu jàngee ci ñooñu roy. Baax na, jërëjëf.
Bu baax a baax.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf.
Yaa oustaz, kontaan naa.
Ñoo gën a kontaan.
Lii nga wax nii, Yàlla xam na ne xamuma ko woon.
Dëgg la kay.
Mais bu neexee Yàlla, dootul am mukk.
Incha Allah.
Sama jabar, bu neexee Yàlla, dinaa ko won, dinaa ko jox lépp lu ma mën, danaa ko defal.
Ci kattanu Yàlla.
Bu neexee Yàlla.
Incha Allah.
Bu neexee Yàlla, tey jii lay gëj a ñëw fii naan la sama jëkkër bi wala sama jëkkër.
Incha Allah.
Ndax lii xaw ma ko woon.
Dëgg la.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Yal na la Yàlla taxaw.
Amin, amin.
Yal na la Yàlla taxaw.
Amin, amin.
Taxaw njaboot yëpp.
Amin, ñu bokk Amin yaa rabbal Maa gën a Aywa.
ci barke weeru koor bi. Kontaan naa lool. Yaa ñu war a may ñaan nag. Xanaa nga ñaanal ñu rek.
Aywa.
Waaw. Baax na, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Kontaan naa lool waay. Kontaan naa lool waay.
Baax na, jërëjëf.
baax na, Naa la ko jégal, naa la ko jégal.
Waaw, kon baax Incha Allah.
baax na, jërëjëf. Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.